Yu am solo, révélation yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daal na koy amal gannaaw sortie bi nga xam ne Abdou Mbow def na ko, wala kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko fële sa Assemblée nationale. Mu ne nag coola mu ngay gën a bari. Kii di Sa Ndiogou, jàngat bu am solo bi nga xam ne amal na ko si nag, mu nekk ay jàngat yu pertinent, analyse comme ni ñu koy defee saa su nekk. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen xibaar gën koo yaatal. Mu ngi noonu, kii di Cheikh Oumar Diagne moo ngi noonu, kaddu ko daanu na. Xibaar bi nga xam ne nag daat nay am mooy kii di Cheikh Oumar Diagne daal di nañ koy jële si poste bi mu nekkoon. Du ñàkk dinañ si ñëw si yeneen xibaar gën koo yaatal. Recours bi Barthélémy Dias defoon ci cour d'appel ngir ñu delloo ko mairie bu Dakar, cour bi bañal na ko loolu nga xam ne nag doon na ko sàkku moom maire bu Dakar bi nga xam ne nekkoon na fi di Barthélémy Dias, gannaaw ba mu bañee lànk ka ne daal ba léegi muy continuer di nekk maire. Tax mu defoon nag lii di ab recours boobee recours nag génn na Barthélémy Dias. Kon cour d'appel delloowu ko li nga xam ne nag moo di maire bu Dakar, waaye nag daf ko bañal. Ñàkk dinañ si ñëw si xibaar yi guddi yi gën koo yaatal. Yaa ngeen jëf.